Mbokki internet 313 digital, ñoo ngi leen di nuyu et di leen jox lii di seeni wàccuwaay. Seen entretien nag tey dafa doxantu daal di seeti sunu benn yaay, sunu bàjjen, sunu soppe. Et defe naa ni yéen ñi sax, sunuy mbokki internet, buñ leen ko présenté rek di ngeen xam kii ñu dalal tey ci seen entretien kan la. Asalaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam maa fi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax et di la remercier ci dalal bi. Man la Tata Joli Cœur. Xam naa ne nag ñu ngi doog a gisee, ma présenté sama bopp ginnaaw dama laa seet si tey ci sunu jotaay entretien. Ma bàyyi la rek nga présenté wu, nuyoo ak mbokki internet 313 digital.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax Tata Jolie, di la nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di kontaan ci ni nga ma fekkee fii ci sama kër. Ku ne xam na ma nag, dootuma présenté sama bopp. Man la mère Thiam, ñu gën ma xam ci mère état, yaayu Ousmane Sonko.
Mère état.
Waaw.
Jaajëf. Waa mère état moom neex na de.
Waaw, loolu la réew mi wax.
Waaw.
Réew mi nga ko tuddee de. Yaayu pro dañ ci rax léegi, yaayu pro.
Yaay pro.
Waaw.
Ak bàjjen national.
Ak bàjjen national, waaw.
Bëgg naa bàjjen Maa la wax loolu.
Jub jubal jubanti. Waaw.
Toog muy dox dañ koy tere.
Yàgg amatul ci réew mi.
Mu ngi doon. Alors maman, tey nag comme niñ koy defee rek saa su nekk bu actualité bi su ko laajee, dañuy daal di jóg doxantu, daal di seeti benn ndaanaan. Ñu fas yéene mu faram fàcce li nga xamante ne bii mooy li gën a fës. Tey nag bokk na ci li ñu war a waxtaane mbirum Bilal Diatta. Ndax gis nañ ni que jour yi ci ginnaaw mu ngi génn di def ay révélation. Bi ci jiitu, waxoon na ci kii di soxnay Macky Sall, ñu koy wax Marème Faye Sall, ne daka doon xëcc ay jamono, daal di koy proposer lu tolloog ci somme 1 milliard 800 pour mu ñëw rejoindre ko, bàyyi maanaam kii nga xamante ne mooy pro. Alors naka noone daal dinay esquiver loolu. Ñu dawalaat ay jamono, nee na ci même jamono jooju ñu nekk, kii di Macky Sall aussi moom am na ay firnde, ay preuves yu palpable yu mu yor ci loxoom. Nee na kii di Macky da doon def li nga xamante ne ni bi mooy tentative d'assassinat ci kii di Ousmane Sonko, mooy le premier ministre actuel. Nee na nag biñ ko laajee, nee na yor na ay preuve, mu ngi ko téye ci loxoom. Ma la ciy laaj li nga xamante ne ni bi mooy sa point de vue ci kàddu yooyu mu yëkkati.
Xam nga, man sax bi ma déggee affaire bi, dama xawoon tiit. Bi mu waxee jox nañ ko 1 milliard la wax, 1 milliard.
1 milliard 800.
1 milliard et quelque pour mu bàyyi Sonko. Mu ñëw. Man su dama may, man dama jël sama 1 milliard ba pare, daa toog ci Ousmane Sonko. Xam nga nag am na ñoo xam ne naa leen mënuñoo dëbb. Gis nga, su doon man la, nga proposé ma 1 milliard, ni la bàyyi Ousmane Sonko, dama naan d'accord, jël samay 1 milliard pare, du tutee ma nekk ci li ma bëgg. Loolu mooy affaire bi. Mais ñoom defe naa ne yeewuñu ba pare. Mu ne Macky Sall doon def na tentation ñetti yoon pour ñu rey Ousmane Sonko. Waaw, xam nga loolu bu ñu ko gisee da ngay dëgg la, ndax Ousmane Sonko bu daan jóge këram di wuy ji, ni muy jayax jayaxee balaa ma egg tribunal, da nga daan ndax kii dafa jël ay reclès, ndax rien que dem wuy ji. Bi Ousmane Sonko ne du ma jaar ci tunnel bi, dañ may rey, xëy na teg na ko fu wóor, ndax léegi nit ñi dofatuñu. Ndax léegi nit ñi dofatuñu, parce que Ousmane Sonko, nee naa leen Yàlla moo ko teel boppam, ndax bu doon Yàlla teelu ko boppam kon ba tey waxatu guñ ko. Barke Rasul laay liñ ko fi mu jaar, ñu barricade këram, doomam ji tey am bac bëgg a jàng, ñu ne ko du jàngi. Maa ngi gis benn vidéo mu naan leen: yéen lii ngeen di def, Macky Sall jaru ko. Te effectivement ndafa jaru ko, ndax day dem. Nee naa leen nguuru suñu borom rek moo dul jeex. Gis ngeen ku xool fi Ousmane Sonko jaar war a gëm sa bopp. Ndafa nag moom 10 at bu bëgg ñoo rey, Yàlla génne na ko fi, sant Yàlla, alhamdulilah rabbi alamin. Man nee naa leen réew mi, man damaa bëggatul a dégg sax turu Macky Sall. Doy na sëkk, nan ko bàyyi mu dem, mu bàyyi sunu réew ñu doxal.
Waaye nag lii di turu Macky Sall munu fee dañee noonu.
Xam nga la affaire bi, waa nañ ko jëli, nañ ko jëli. Xam nga li wax ji, nañ ko jëli.
Waaye nag kàddu yi, d'après kàddu yi.
Jëli daal, xam nga li affaire bi, jëli. Indi mu ne ci réew mi, ñu di ko woo muy wuy ji.
Waaye pétition boobu.
Waaw kañ, loolu moom daal moo war a am. Waaye mu toog fee ñu am ko indi ko, man d'accord ma. Li xew ci réew mi 12 at ak 3 at yii fi xew, nit ñi nekk ci di ko gis. Macky daal na ñëw rek toog ci réew mi, ñu jàkkaarloo ak moom face to face, defante moom gasta gasta, doo ko defate yow.
Waaye kàddu yi, d'après kàddu yi Bilal wax, si c'est avéré, est-ce que jotul tamit ñu autosaisir ki nga xamante ne ni bii mooy Marème Faye Sall, ndax li mu yëkkati ci ay kàddu wax ko dafa bare.
Ah, Bilal de, li mu wax moom ci lu leer la ko teg.
Nee na fu
Te ci média la ko waxee. Deful vidéo, dañ koo interroger, mu wax lu mel ni midi. Xam na bu baax fi mu ko teg, te am na wax yoo xamante da ngay xam ni kii du waxi la sa ginnaaw dëgg. Lu wóor la, te xam nga bu njëkk ba kenn sañ ta woon wax, ndax ku wax ñu yóbbu la.
Ñu yóbbu la.
Waaw, moo tax mu xaar ba yi paase wax ko. Dinañ leen wooyee ñoom ñaar ñëpp, borom musóor geeg borom mbaxane mi. Bu dee lii Bilal Diatta am na, ñoom ñaar ñëpp nañ ñëw. Fii réew mi toll, ah, man de bu doon maay kii woote ma woolee.
Ndax autant boo seetloo bu ñu tàmbaliwaan di wax.
Man la am na ñoo xam dañ daan pare émission ñu yóbbu leen ndungu siin.
Waaw, des fois sax en direct.
En direct ngay pare ñu dagg émission yóbbu ko tëj télé yi. Waaye sant nañ Yàlla bi fi jub jubanti jubbanti nekkee ak pro. Moom daa xoola waa ji. Na dem, ñu dem wala ñu indiwaat ko rek mu wax li fi xew 12 at. Ñu bëgg ñu rey. Waaye dem na.
Bàjjen national. Est-ce que d'accord nga li waa Bennoo yëkkati ci kàddu yi Birane Bilal Diatta yi wax? Ndax ñoom au lieu que seen boroomu coow li daal di ñëw laaj li nga traitel boppam coowam. Ñoom dañoo préféré toog fa ñu toog ne ñooy xeexal kii di Marème Faye Sall. Ñoom nee nañ na yoon def liggéeyam ci Bilal. Marème mi ñu jiiñ. Moom waxut, waaye ñii di waa Bennoo ñoom loolu la ñuy réclamer.
Xam nga nag, xam nga dof moom dof rek la. Am ñu amuñu bàkkaar ndax kenn toppewu leen dara, ay muumin lañ. Ñooñu di wax ñooñu waa xaw ma naka. Ñooñu waa wàllu wee. Xoolal fi mu ne, lu ñu wax lu ñu bëgg. Nañ wax li leen saf. Nañ wax li leen neex. Waaye réew mi léegi dafa am ordre, am foo koy teg, am introduction, am développement, am conclusion. Réew mi tasaarootu, ñoo nañ wax lu leen neex. Waaye ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi, yor justice, xam li yoon santaane, bu ñuy wax du ñu wax ak ñoom, ka def la ñuy waxanteel. Waaw kañ.
Foofa leer na. Xam naa ne dañuy jublu sunu deuxième point rek. Bàjjen national. Dañuy ñëw ci le bilan des 100 jours du président Bassirou Diomaye Faye. Ani lan lañ ci mën a jàpp ci 100 jours yi nga xamante ne ni bi toog na ko ci boppu nguur gi di gouverner?
Yàlla na fi gën a yàgg rek.
Amin yaa rabbi.
Ceeb bi de wàññeeku na. Ñu ñuy dem marché, di dem ci bitig yi. Ceeb bi de wàññeeku na. Suukar si wàññeeku na. Diw gi wàññeeku na. Te ñun jigéen ñooñu dem ci marché yi. Loolu de xam naa ko ci. Te xam nga luy problème bi nag maa fi. Y a la paix.
Y a la paix.
La paix.
Waaw, surtout.
Surtout la paix. Gis nga, bu jàmm amul dara du am. Y a la paix. Ñi ngi yeewu, ñu ngi dox normal. Gisuñu benn koñ policier bu taxaw. Wala foo génn ngay duma dem ndax dañ may tëj. Ku wax di nga wax normalement, tëdd normalement, doona su ma génn ñu yóbbu ma. Y a la paix. Te du dul la paix, paix ko gën. Waaw.
Am na solo, am na solo. Gis nañu tamit ki nga xamante ne ni bii mooy Bougane Gueye Dany, mooy.
Cey Gueye maam góor.
Waaw.
Cey Gueye maam góor.
Moom génn na. Moom génn na, daa dinay laal ci mbirum 100 jours de 100 jours yi nga xamante ne ni bii son excellence Bassirou Diomaye def na ko ci boppu nguur gi. Moom daa ñëw teg ñett point.
Muy ban?
Point bu ci njëkk, nee na 100 jeunes meurent. Moom boobu la ñëw teg bu jiitu. Beneen ba ca tegu, nee na jeunes yi nga xamante ne ni bii deewoon nañ ci jamonoy Macky Sall. Ani lan moo tax bi Ousmane Sonko ñëwee fële ca Saint-Louis, yëkkatiw ci kàddu, daa di jiital ci xale yooyu nga xamante ne dañoo làqu te lépp moom lañ doon xeexle ba li ni am, ba li ni mel am? Moom loolu la njëkk yëkkati daal ci kàddu yi nga xamante ne bii ci bilan wu 100 jours yi. Moom Sonko, ci Sonko la dem directement.
Xam nga man
D'après bu ñu gisee nam ko waxee, da ngay xam ne nettement que ni kii Sonko la laal.
Xam nga boo bëggee siiw.
Waaw.
Xam nga ne fi mu ne réew mi, ku bëgg siiw da ngay laal Ousmane Sonko de.
Traité na ko daal, wax na ko daal.
Xoolal.
Lu nekk.
Moom na fay fisc yi ba pare. Xam nga ma dama ko rus. Guèye maam góor, dama ko rus ndaxte kër goog dama fa am ay xarit. Ndax Kader sama doom jooju ne fa. Dama fa bëri ay xarit. Am fa ay soppe. Moo tax bugguma ku leen di wax dara. Waaye Guèye maam góor, xam nga yow, sa émission, sa tur boo nga ne gëm sa bopp, yow gëmoo sax sa bopp. Sa bopp bu gàtt bi.
Bi mu kàddu yi mu mujjee waxati daal bokk na ci mbirum taw bi. Nee na ñi nga xamante ne bii mooy jigéen ñi, mag ñi, xale yi, taw bi ñu ngi leen di jooyloo benn xeetu jooyloo. Maanaam daal ci gàttal dafa jël kii di le PM Ousmane Sonko daal di koy métaphore. Dafa mel ni daal règlement de compte la amoon ci biir mbir mi.
Ndax bilan bi suñu juumulee, son excellence Bassirou Diomaye mooy njiitalu réew. Mais moom dafa ñëw rek orienté wu directement ci Ousmane Sonko ak demam bële ca Saint-Louis.
Boo xam nga li wax naa la ko, nee naa leen. Boo bëggee siiw ko, da ngay tooñ ko siiw. Am déet?
Dëgg la.
Gis nga, man dafa am benn xale bu jigéen bu ñëwoon fii saaga ma rek. Mu ne bi ñu ko waxee lu tax nga saaga mère Thiam, mooy damaa bëggoon mu génn wax, ñu ne ma ngay xuloo ak mère Thiam. Far ma toog, ma ne ko yow dañoo bokk école waaye bokkuñu classe.
Dëgg la, récréation leen boole.
Récréation moo ñu boole, ku ne jënd sa crème daal jàpp sa njàmbur.
Dëgg la.
Mais gis nga man mi tey, su ma bëggoon a siiw, naa taxaw fi saaga Ousmane Sonko, bu subaa ñu ne la mère Thiam ma wax. Mu géy maam góor xoola bës la bëgg. Dañ koy comprendre. Gis nga boo fayee. Boo fayee ba fay. Man du ma la taal. Te Ousmane du la taal. Boobu du ma ci wax. Xoola ñi dee. Barça ak Barça kañ la fi xew? Boobu Ousmane mu nga impôt domaine.
Dëgg la.
Wala nekku sax di jàng. Barça ak Barsax ba muy xew ca taawu Ablaye Wade. Ba tey xale yi kenn mun leen a téye. Te ñii dafa guñ fi 10 at. Ñi fi def 12 at. Rey ñu ba ñu dee, waxuñu leen lool. Gis ngeen, gis nga réew mi nag, gis ngeen. Waa man réew mi ndax am na kubéer. Man gis nga nag, gis géy maam ngo di nga gis sama yaramu neen, di nga tax ma summeeku. La Ahmed Aïdara woon di nga summi sama garam bu man mii maay summi sama garam bu. Yow boo bëggee buzz, ah bëgg buzz, buzz na gis nga boo ko bëggee. Laa la ko sell ki. Dafa yor saafara boo xam ne garabu dëmm. Fu mu romb ñëpp jëfur. Xoola keroog Kolobaan.
Day yëngal ma, day yëngal.
Keroog Kolobaan xamul lu mu wax. Xamul lu mu def. Xale dañ koo bëgg.
Dañ ko
Xale yi moom la ñuy wër. Moo nekk ci xol yi. Di ngeen ko bàyyi de.
Yàllaa koy def.
Kenn mënul te du gouverner. Yàlla moo jël loxoom teg ko ci moom. Arrêté leen.
Loolu kenn mënu ci dara.
Dangay doxal, doxalal. Waaw.
Badiane National. Pour rappel, ami internaute 313, tey sunu entretien Badiane National la ñu fi am tey. Waaye muy ku neex a dalal ndax tarkal la dana la tontu ci say laaj mu leer, waaye dina ci teg li nga xamante ne ni bii mooy humour. Et loolu c'est très important. Badiane, xam naa ne dañuy ñëw rek sunu ñetteelu point. Dañuy dugg ci mbirum justice. Ndax gis nañu jamono yee ci ginnaaw, rapport général assise sur la justice dafa taxawoon. Ñu daal di ciy dégg ne am nañ ci mbirum autorisation de l'avortement médicalisé. Loolu la ñu waxoon, waaye du lenn nag lu dul yi nga xamante ne ni bii mooy viol ou d'inceste suivi de grossesse. Loolu la ñu jël ne mën nañ koo légaliser, ne mën na bokk ci li nga xamante ne ni bii jigéen buñ ko def rek ba ñu saytu ko ba xam ne lii dal na la. Te ci fànn yi, point yi ñu teg foofu, fu ci foofu la tënku rek, yoon may na la pour nga dindi ko. Ma la ciy laaj sa xalaat en tant que jigéen ak yaay.
Ah, xam nga nag danga laal point bu sensible. Parce que ñun après tout ay jullit lañu. Ndax Sénégal 99 % yëpp, nous sommes des musulmans purs et durs. Te nee naa émission bi sax waroon naa woo Oustaz Matar Sarr mu toog fii.
Mu toog.
Wala Oustaz Mouhamed Diop. Wala Oustaz Birama. Ndaxte dafa am loo xam ne sunu diine daf ñu ko may. Am loo xam ne sunu diine mayuñu ko. Avortement médical yi mooy bu la neexee nga rey doom bi.
Waaw, maanaam bu fekkee dañ laa violé.
Waaw.
Wala li
Xam nga man dégg ma tubaab.
Mooy kii yàqataan bu Waa, egg ci yow.
Bu fekkee dañoo egg ci yow. Te neexu la.
Man it yaa ma tane de, man yàqataan de laa la doon tontu.
Ah, dañoo egg ci yow laa defe.
Waaw, egg ci yow. Ak li ñuy wax inceste suivi de grossesse.
Buñ la egg ci yow après ëmb am ca.
Waaw.
Xam nga nag buñ ko légaliser. Day gis ku dem faram def ko lu ko saf, mu xëy ni bii neexoon naa ko dindi, te fekk kenn du ko violé. Fii Ndakaaru réew mi ngeen di waxee de. Bés bu ngeen ko comme kon assemblée d'accord nañ ci.
Ah, pour l'instant daal loolu la ñu waxagum ne li nga xamante ne bii mooy rapport général assise de la justice. Mbir moomulee dañ koo mujjee autorisé, waaye nag.
Ay tubaab yi, tubaab yi, tubaab yi la jël nañ ñu de.
Loolu de fi génnagum.
Loolu yi fi tubaab yi la de.
Donc su ma la dégloo ci sa xalaat, loolu ànduloo ci.
Ah, man de xam nga man damay wax loo xamante ne ni damay bañ ëllëg ku ma vaar. Dama ne ñun ñëpp ñu sommes des musulmans.
Musulmans.
Ba de genn wàllu sénégalais yëpp. Te rey doom, rey ci Yàlla rek la dagan. Ci Yàlla rek moo yeyoo rey. Waaye dañ ma violé, dama koy rey. Wala ki ma violé la sama papa la wala sama nijaay la. Bu ñu rey ki doom ji kañ ka def la ko su dul noonu la ñu war teg yoon ay daan. Ki def yëfu saay-saay boobu, di magum jëmu fekk xale bu ndaw def ko la mu koy def ba doom juddu ci.
Kooku la ñu war a teg ay daan yu méttee métti te bàyyi xale bi mu juddu, ndax bakken dafa foor.
Dëgg la.
La nekk assemblée nag, man moo tax ma bëgg a dem di assemblée, nekk fa député, te dinaa dem, ndax am na yoo xam ne tubaab yi ñoo ñu ko bëgg a imposer te du yoon. Nous sommes des musulmans purs et durs, waaw.
Am na solo, jërëjëf. Xam naa ne dañuy génn ci point boobu, daal di duggaat ci milieu showbiz. Bu ñu waxee milieu showbiz nag, tey dañuy dem doxantu ba kër Cheikh Amar. Cheikh Amar, gis nañ ne jamono jii nii jot na am coow luy raam ci suuf. Du kenn nag ku ko wund ku dul ñaareelam bu ñuy wax Adama Silla. Moo daal di yëkkati ay kàddu, dem ba gendarmerie, daal di ne takk der yi: kii di sama borom kër bi may sëyal di Cheikh Amar, dañ koo nekk di ko drogué ci biir këram. Mënatuma ko jot, mënatuma ko gis, day nelaw rek. Léegi ak kàddu yi nag lam ca teg doon loo xamante ne bii daal dina yëkkati ñaari commandant ba nekkoon ca brigade ba, yëkkati ñaari élément ne ko ànd leen ak ndaw si. Ba ñu yeggee, ñu laajte, ba ñu laajtee, ñu ne leen Cheikh day nelaw. Naka noonu ñu dégg wax ji, Cheikh Amar daal di yeewu, dalal leen ci salle bi. Gendarme yi ñëw toog ne ko dañoo déggoon ne kii di sa soxna moo ñu ne dañ lay drogué, mënatuñ jot si yow, suñ la woowee duñ la jot. Joxewaat même version bi nga xamante ne kii di Adama Silla moom la joxe, waaye du suñuy kàddu nag. Kii di rakkam, délégué Amar, moo ko yëkkati ci benn si sunu ay concert, benn site de la place fa la ko waxee. Ñun dañuy jottaliwaat rek selon nam ko waxee. Alors ba mu waxee loolu, Cheikh Amar ne leen maa ngi nii, maa ngi ci jàmm, loolu amut. Waaye délégué it ba muy wax am na lum ci toftalaat, nee na kii di Adama Silla li ko métti lenn la, kii di sëñ Cheikh Saliou, muy doom ci sëñ Saliou Mbacke, moo woowoon magam bu góor di Cheikh Amar ne ko dañoo bëgg, dama bëggoon nga wàcc sa soxna si. Ba mu ko waxee ci la Cheikh Amar daal di yeewi kii di Adama Silla, waaye Adama Silla loolu mu munu koo digérer, di wër di yàq càmmiñam, frère am. Alors nag newaat na ci biir révélation ya mu def, moom moomu délégué. Nee na kii di Cheikh Amar boobu mooy deuxième fois ci dundam bi mu gisee magam ne xàccit jooy, ndax nee na daa xaawi li nga xamante ne bi mooy suturaam. Ane lan moo waral kii di Adama Silla mii di soxnaam te mu takkoon ko rek si farata ak Yàlla ak sunna su Muhammad, daa di ñëw war koo mën a indil boobu riir? Tey bëggoon naa ñu laal ci point boobu.
Jërëjëf maa fii. Xam nga li ma jëkk a condamné. Yow dif duñ la takk, nga nekk moom ci kër, nga dem ba gendarmerie di wax sama jëkkër dañ ko drogué, dañ koy drogué. Yow kan mooy drogué sa jëkkër te yow nga nekk ak sa jëkkër? Sama jëkkër mun ma si jot te yow nga nekk ak sa jëkkër. Sama jëkkër dafay nelaw rek, mun ma si jot te yaa ngi nekk ak sa jëkkër. Gis nga, ku moytul internet yi dañ lay dugal. Man mu yor sama jëkkër nekk ak moom. Ah, lu ci yoonu gendarmerie? Damay laaj. Bañ naan mi ngi nelaw, bu nelaw nga yee ko. Ku koy drogué? Xanaa kon yaa koy drogué. Xam nga dafa am wax yoo xamante ni.
Moom ñaareel la woon nag.
Wa mais xanaa dina am ayam.
Ñaareel la woon.
Mais ñaareel nga, mais di nga am sa ay noo. Xoola, gis ngeen, bu ngeen dofee, ñun dofuñu. Ñaareel da ngay aye, sa aawo di aye. Léegi bu nekkee kër aawoom lañ ko fay def, yow xamoo ci dara, xam nga. Yow léegi bu nekkee sa kër, yow lu ko fa dal, loolu ça n'engage que toi. Xanaa kon yow yaa koy drogué. Xam nga affaire ménage, man du ma wax lu ma xamul. Parce que bëgg a wax bu mu la tax a wax. Nee naa leen sëyu jàmbur, man caam sama yoon nekku ca. Mais comme danga ma ko laaj, dama ne du bari, du li ma ci wax du bari. Moom mi am jëkkëram di aye. Lan la wuti gendarme ba ne sama jëkkër? Loolu sax ci ñàkk fay ak matadi.
Est-ce que du lu ko jëkkër ji wàcc la mënul digérer?
Waa léegi buñ la wàccee, xoola, gis nga fii ku ñu wàcc nga raxas jaay keneen. Yaa ngi dégg? Nga raxas jaay keneen.
Waaw, dégg naa dëgg.
Amul problème. Fii góor ñaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi. Buñ la rax wàccee ni la demal sa yoon, nga raxas ba mu set jaay keneen. Kuy takk yóbbu nga ceebal ndeyam.
Dëgg la.
Amul blème. Le monde, àddina bi jeexagul di. Lu tax jigéen ñi bëgg buñ leen fasee rek ñu bëgg dof? Buñ ko def. Defar waatal ba jekk jaay keneen. Loolu de laa gis.
Am na solo, am na solo yaay booy. Ñu ñëwaat ci sunu deuxième point rek, ñu dugg ci ba tey ci milieu showbiz. Gis nañu ni ki week-end bii ñu génn, kii di Viviane ak Boubacar Ndour maye nañu seen doom ni ki démb dimanche. Ñu jàpp, ñu bëre jàppoon ni sax xew moomu noonu xew bu mag ba la. Waaye for nañ ko it ci weyi bay, nee nañ loolu takk góor dong la. Takk jàkk maanaam lañu def. Xale bi sañse, Xew mi bëri na ambiance, neex na. Nee na ñu itam ki nga xamante ne ni bii mooy Viviane, lan moo tax invité wul Aby Ndour, lan moo tax invité wul Aby Ndour? Waaye gis nañu tamit ginnaaw ñun dañuy topp li nga xamante ne bii mooy actualité.
Mooy kaa dañuy topp kaa.
Waa kaay, dama ko bëggoon a solal garaam bu rek mu gën a Waa, d'accord.
Déedéet, mooy topp yéen toppkatu kaa ngeen. Waaye bu ngeen fi ñëwee di nga fekk meer kaa.
D'accord, incha Allah, amul problème. Kon léegi nag ñu gis ne kii di Viviane daal dinay teral Aby Ndour ci bële jotaay, donte gisuñu fa Aby Ndour, waaye ba muy teral kii di ñoom Ngóone ak ñoom Seyna bu ba teralaale mère Ndey Soxna, ndax jox na ko li nga xamante ne ni bi mooy raxasoom 500 000.
Xam nga maa fi nit ñi dañu war a bàyyi di topp famille jàmbur. Famille jàmbur kenn du ci xëy, danga ciy gont. Famille jàmbur bul toog ba ni suuna. Viviane dafa sëy ak Bouba Ndour, am ak moom ay doom, doom yi sant Ndour, te ku ne xam na ni bàjjanay baay.
Dëgg la.
Aby Ndour sax kenn du ko invité, moom xew mi.
Waaye nag dañ fee waxante woon ay kàddu yi.
Xoolal lu mu ñaaw ñaaw rek. Ah, Aby Ndour kenn du ko invité, xew bi moo ko moom ndax bàjjan mooy baay.
Kon yow dangaa jàpp ne Aby Ndour daa waroon a ñëw.
Aby Ndour moo moom xew mi. Bu ñëwee moo ko moom, bu ñëwul moo ko moom. Nit ñi nañuy xool rafet di ko def, te ñu bàyyi dugg ci famille jàmbur yi. Viviane bu tëralee Aby Ndour, macha Allah, war na. Bu tëralee Ndey Soxna Mbuub, macha Allah, war na. Bu tëralee même ex jabar Youssou Ndour, macha Allah, rafet na. Lu rafet moo rafet, lu ñaaw moo ñaaw. Génn leen ci diggante Viviane ak Aby Ndour, mooy ay bàjjenu doomam. Te bàjjanay bàyyi. Arrêté leen te ngeen noppi.
Léegi yow yaay booy, am na solo, mais jàpp nga ne fi mu nekk nii, ginnaaw dañ ne niki weekend bi ñuy dugg la ñu war a def lii di mariage bu mag bi, cérémonie bu rëy bi. Est-ce que d'accord nga, d'après teraanga yi nga xam ne Viviane yëkkati na ko daal di koy teralee kii di Aby Ndour? Yow lan ngay lan nga doon tey bu doon yow la, ban position ngay am ci xew bu mag bi? Ndax da ngay toog continuer nekk sa ruq, wala da ngay jóg wan ne àddina bi liñ ma jox muy sama teraanga jël naa ko ci xol bu seddu gi, waaye ñëw naa assister ki nga xamante ne mooy sama doomu càmmiñ?
Moo normal, ndaxte nee naa leen am na loo xam ne dafay yokk sax, dafay yokk filimu kay sëy.
Dëgg la.
Te Viviane man fréquenté wu ma ko de. Xaw ma ko, ci télé bi rek laa ko gis. Béyoon laa ko, mais xam naa ne nit ku baax la.
Dëgg la.
Parce que lu ne wax nañ ko, waaye Vivi du wax dara. Wax dara. Aby Ndour man fréquenté wu ma ko. Xam nga man dama di koo xamante ne doo wax ci lu ma xamul. Man bokkuma ak ñoom fréquentation, dewuma ci ñoom, gisuma Youssou Ndour. Xam lu ma seq ak moom? Muy tëgg rek ma yow di fecc. Loolu rek laa seq. Est-ce que vous êtes là? Ma ne ko on est là, joxoñ sama baaraam. Amul leneen. Man bëgg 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 bës taxul may wax.
Dëgg la.
Nee naa leen daal, lu baax moo baax, lu yiw moo yiw. Sa doomu càmmi dañ koy takk. Demoo xëy na yaa xam sax demoo ay lool. Te Aby Ndour am na ñoo xam ne ay grand cœur la ñu yor. Mais du dara. Loolu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Yaa ma nekk may leen kër yëpp am ay problème. Ñëw sax li tax seen bos siiw, dañoo siiw moo tax. Mais am na kër yoo xam ne dañuy takk seen doomu càmmi, ñu toog ca kër gi di duñu génn sax seen néeg yi. Mais xëy na ñoom li ñu siiw moo tax.
Dëgg la.
Yal na ci Yàlla def jaam, takk gi. Takk gi neex. Ku ci am sa wërsëg lekk ko ci. Viviane def li mu war a def. La vie ko ndax xale yooyu Ndour lañ sant.
Ndour lay sant, dëgg la.
Abi mooy seen bàjjen.
Waaye nag mère Thiama, toppkatukaa bi foog mu fàttali defaat tuuti remontada.
Acca.
Waaw, ndax boo xoolee yaa des mois ci ginnaaw, kii di Aby Ndour, li mu waxoon du woon kàddu yu mu wax rek teg. Dañ koo dugaloon ca internet ba, bindu ko fa, wax ko fa. Ne ko doo mës a sëy. Waaye gis nañ tamit kii di doomu Viviane boobu, indil nañ ko lii di 10 millions. Indil ko oto yu oto bu seer.
Xoolal bàjjenam mën na ko wax loo, xoolal bàjjenam.
Ndax
Mën na ko wax loo, waaye eggul ci xolam.
Waaw.
Ku ne bëgg nga sa doomu càmmiñ sëy. Xam nga xuloo bu ñëwee rek, xuloo la.
Yow jàppoo ne du xol bu rëy, mais la mu miita foore woon Viviane la kersaa ko jàpp.
Non, du question bi fa foore. Nañ bàyyi ay yéen tamit. Ay yéen noppi leen seen rouge yaay, yéen noppi leen te ngeen bàyyi no am ngeen lu leen doy. Lu seeroon ci sëyu jaamu, yéen sëyu leen.
Xam nga ñoom
Amul leen sax far bu assuré.
Tegoon ñoom.
Arrêté leen, dama ne ba leen Viviane, ba leen Aby Ndour, ba leen xale bi. Sëy bi day neex, wax leen ci lu rafet.
Waaye
su ngeen ca mënee dem ngeen dem, bu ngeen ci mën dem ngeen def ni fermer la bouche.
Cheikh Ahmed Cissé nee na sëy boobu noonu du gudd fan. Lii di sëyu doomu Viviane ak jëkkëram ji di Adama Bey, nee na sëy bi sëy bu gàtt lay doon, maanaam tas dana ci am te coow dana jub fuñ ko foogeewul.
Nañ bàyyi lépp ci loxo suñu borom.
Moom loolu la wax.
Nañ bàyyi lépp ci kun. Nañ bàyyi lépp ci kun. Man am na ñoo xam ne moo leen tudd man, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla, sëy bi yàlla na dem.
Incha Allah, amiin.
Kuñ takk sa doom, Yàlla Viviane sa sëyu doom bi yàlla na yegg. Yàlla nga ci ndamu ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin yaa rabbi. Mère Thiama la ñu dalaloon nag.
Waaye muy maire bu neex, bu mën a waxtaan. Di la wax rek, Badiane National, lii la ñu fi amoon comme entretien ak yow.
Ba yéen fay ngeen seen fixe yi?
Waaw, ñun nag Yàlla def na ñun bokkuñu ci ñooñu. Ñun dañuy fay.
Ah, fixe yi santul fay de, waaye santul fay de, waaye fay lañ koy da ngay fay.
Waaye yaay booy nag, maa ngi la ko doon fàttee laaj sax. Ani bale bi?
Bale national bi.
Waaw, dama ko fàtte.
Bale ñi ma nar a bale bari na.
Danga maa boros kat ci kaa yi moo ma tiit ba noppi fàtte ko.
Mais xam nga li problème bi? Mais Sonko li mu war a bale dafa bari. Xam nga fu ñu war a bale? Ambassade yi. Bale baa ngi, bale baa ngi nii de, sama bale national. Bale baa ngi.
Nga ne Ma moom daa jonga ma de.
Bale baa ngi ni tey la mardi, xam nga su ma wanee bale bi.
Waaw.
Ministre bi moom, xam nga mercredi def conseil des ministres.
Dëgg la.
Jomaay, ñi nga war a bale bari na. Ambassade yi na nga leen bale. Am na PCA yoo xam na nga leen, yaa ngi yeex nag, yaa ngi bëgg a yeex. Ah, te man boo yeexee du ma neex, waxoo dem bëgguma jóg de, ndax pro nee na may wax rek ndànk. Damay da nga war a bale, ñi nga war a bale dafa bari. Ambassade yi, baleel bu Amérique, baleel bu France, baleel bu Espagne, bale bu Italie, parce que ña fa ne ay gars yi Macky Sall lañ. Doo bale. Baleel, soo balewul sax yow dama lay bale te bëgguma laa bale.
Mooy sa xarit.
Waaw, mooy sama xarit.
Te mooy sa kii sa Waaw.
Xale bi. Jub jubal jubanti.
Moom la woote.
Pro nee na kenn mënu koo tee gouverner, te day gouverner ci jàmm saam 5 ans. Ku mu naqari da ngay dee di mourir ndànk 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 ndànk. Waaw, toog muy dox jeex na ci réew mi.
Mais Thiama, sa bale bi rafet na de.
Ah, ñun suñu léppay rafet de.
Waaw, rafet na.
Mi ngi nii, bale baa ngi nii, bale bi chaque mardi lay génn.
Ndeysaan.
Su ma ko génne moom, xam nga génn saay maa koy fàttali. Maa koy fàttali de.
Waaw.
Xam nga RTS bale nañ ko. Racine Talla dem na. Bitey dem na. Port dem na.
Waaw.
Waaw, Pape Alé Niang, maa ngi la nuyu bu baax a baax, li ngay liggéey foofu neex na. Gis nga boo déggee ñooñu di yuuxu, seen gémmiñ ñay nàcc, dañ daan toog muy dox.
Muy dox, waaw.
Waaw, léegi Pam ñëw, ñu am lu ñuy kaas. Pam, xoolal, yaa fay doxal 5 ans, doxalaat fa 5 ans, ka fa nekkoon tey ko boppam boobu ma ne si ndax.
Jërëjëf.
Du dara.
Badiane.
Racine Talla du tus moo yàq RTS.
Racine.
Du dara, Racine ngay retaan, du dara moo yàq kër ga. Paam ñëw defar. Nga ras keroog bañ koy bale. Nee woon naa ñaari bale ñu bale taxaw ak bale suuf la ñu, ñi di bale ci kaw, ñi di bale ci suuf.
Ndeysaan. Moom Gis nañu bés boobu bi mu defee, bi kii defee li nga xamante ne bi mooy bi muy jël béréb ba di pa nu mu tuddati?
Bale gaa ngi. Pape Alé.
Pape Alé.
Pam.
Pam.
Jolof jolof bi.
Mu ngi noonu, ba mu koy jël, ba mu génnee daa jooy jooy yu métti.
Jooy gàcce.
Waaw.
Xam nga kër da nga fay génn, nit ñi di jooy.
jooy yu métti daal. Waaw.
Kontaan ni ay dafa baax bu mu dem. Moom jooy gàcce ndax 12 at. Gis nga ni Macky Sall yàqee Ndakaaru.
Ndeysaan.
Sénégal. Moom noonu la yàqee RTS.
Daa sëngeem na bi muy dem.
Oto bi sax da ko fa woon bàyyi ndax oto bi moomu ko. Mbasin boo mu sol sax moomu ko, basin boo mu sol. Mbasin boo mu sol, ci xaalisu RTS la ko jëndee, moomu ko sax.
Waaye nag def na fa sabotage yu bëri de.
Waaw, Yàlla dina ko saboté moom.
Waaw, sabotage.
Waaye moo tax Pam Waaye Pam dina ko régler.
Augmentation de salaire ya.
Ñoom gëmuñu sax Yàlla. Ah, même pas. Yow xam nga ne Macky Sall wàcc na, yow leer nga ne da ngay dem. Am na loo xam ne sax sabot, am na loo xam ne du gor. Tey moom bu tase woon ak Pape Alé Niang ci mbedd mi, est-ce que du am kàcce? Mu jël pomme de terre bu tàng jël bàyyi ko Pape Alé Niang, waaye day sedd guy. Xoolal, man Pape Alé Niang wax ma, maa la mën a wax li ak xew RTS. Woo ma wax la la fa xew. Man fa sama jëkkër liggéey depuis 81. Man mii maa la wax la fa mën a xew. Xoolal ña nga war a bale, maa leen jox seen tur kenn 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 par kenn.
Macha Allah.
Du ñu tos, ce sont des escrocs, la leen neex fa ne. Maa Moussa ñaa ne fa naan day ka boppam bu gàtt boobu di mel ni bu unku. Racine Talla mel ni seen ndax nañ dem dàq leen. Xoolal, ku grève dàq ko, du dikk dara.
Aïcha, mu ngi noonu, jërëjëf Badiane National, Mère Thiama, jaajëfal nañ la bu baax a baax, di la wax nga ba ñu bàyyi la nga tàggatoo, waxaale sa mot de la fin.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax ci li ngeen ma jël ni xam ni yéen samay nit ngeen, di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal seen yëf Yàlla na yokk ba ngeen yëg ko.
Amiin yaa
Ba di ngeen dem màggal Touba, maa ngi leen fay xaar.
Incha Allah dañuy dem.
Parce que sama xarit yëpp dañ naa maa ndax 313 du ñëw màggal Touba.
Est-ce que ren duñ la invité ci plateau safari?
Man nag am naa safar spécial.
Ah, te ngaa ñëw.
Derklef, kër Alaaji Cheikh Dioum. Safar spécial. Te yéen laa bëgg ngeen ñëw jàppale ci mu baax a baax.
Waaye bii dina neex de. Léegi loo noo bëgg ñu defee ko?
Man nu ngeen bëgg rek, maa ngi ci yéen.
Dañuy ñëw après nga ñëw.
Su ngeen ñëwee ci man ba pare, après ma ñëw.
Ah, loolu dina wóor.
Ah, dina wóor ke man wóor leen, man yaay pro lu wóor rek laay def di.
Yaay pro moom, pro moom du Pro moom du wax luy
Jub juba rek jubbanti. Defuma du ma toog muy dox. Du ma tëdd muy dox.
Kon noonu la ñuy def, dañuy ñëw bu soobee
Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan ci émission. Ah, da nga jonga ma sax yow xale bi tam nga danga maa ne yéen nag seen xale dañoo rafet nag. Mais comme fay ngeen seen fixe rek. Jàmm la.
Waaye nag yaay booy, gis naa la de. Waaw, gis naa la nag.
Waa man.
Gis naa la, bleu bi rafet na.
Waa du bleu ak un peu de multicolore.
Teint bi un peu de multicolore.
Waa Maa ngi sant bu baax a baax ndax dëkk bi xëy rek Macky Sall nekku sa président, da ngay biddanti. Mburu mi wàññeeku na.
Xel yi dal na.
Ceeb bi wàññeeku na. On dort bien. Ñi ngi ñaan, gis nga nag ñii nag di doxal. Nañ leen bàyyi, defaguñ fi at. Nañ leen bàyyi 4 ans, 5 ans ñu doog a wax. Gis nga mbënn mii ñuy wax. Mbënn mi Ousmane Sonko mënu ko téye. Sama doom ju góor ji nga xam ne nee na moustache ak ñaari jabar mënu koo téye. Day wàcc ndax ñu ñoo jël tabax fi ndox mi war a jaar, tabax ko fa. Ndakaar gi ci tabax ko, boo demee Pout gee sama dëkk ba, inondé wul. Waaye ñëpp tabax mënu téye ndoxu maam Yàlla mi. Ki fi nekkoon 12 at téyewul ndox mi. Asama ki ñëw barki Démo Njaay. Nañu ŋaang xale yi wadd. Ñii ay bébé lañ. Pexe falu leen. Ki fi nekkoon def ne pour langaamu, waaye dem na, dina dem ginnaawam gu yaatu te nga ñëw wuy si yaag boroom musóor gi sàcc bi la jël nga ñu, waaye dem nga, na dem, na dem a dem a dem. Pro na toog, Jomaay na toog, na dem, na dem a dem a dem. Bokkul ma Macky Sall boppam bu rëy. Sant naa leen bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci yéen. May nunu nag sama patron bi ma may autorisation ma wax. Muy Diallo bu Seneweb.
Diallo bu Seneweb.
Sama patron bu baax a baax. Ndax daf ma woo, xam nga du fene laay wax.
Dëgg la.
Di nuyu waa Seneweb bu baax a baax, ndax sama patron dama ko wax ni si 313 mi ngi ñëw, mu jox ma ndigal. Di ko nuyu, di ko ziar, ndax daf ma teg ca kaw.
Waaye da nga koy fàttali ne ko 313 musóor nga fa ak grand mbubu.
Mais fee caay laa fa.
Waa, loolu am na.
Ak xaftaan ak bolok.
waaye nag Xam nga ci li nga bokk, kenn du la ci woo.
Yii, waaye dama am kilifa, xam nga ñu dañu am ay hiérarchie. Man bu may dem waxi fenn damay tàggoo.
Waaye yaayu pro nag, loolu nag du ko yàq nag. Xam nga dañoo ñun Sénégal lañ nekk.
Waaw, na Sénégal, waaw, nañ maslaa, lépp teraanga la.
Waaw, moom xam naa ne sax mu ngi koy raay muy nooy.
Waaw, ah, moom na jub jubal ju na jomaay maa rek. Jomaay maa pro maa.
D'accord.
Dégg naa pro dem na ci këram gi, dem na fële.
Fan ci?
Jóge na hôtel ba, mu ngi fee léegi primature, dem na.
Ah, boobu de xanaa ma xoolal la ko.
Xam nga maa ngi dégg ñu naan ma nga toog ci hôtel ba, dafa war a jógee nangam saa, ma ne ko yaa tey.
Mooy Azalaay.
Waaw, ma ne ko yaa tey toog fa.
Ah, loolu de
dañ laa barricadé woon fii rey la, yaa tey. Dafa Sonko xool.
Ah, loolu de Am na ci droit.
Sonko lu ko neex lay def, li mu daj dafa war a nguuru sax. Bu ko neexee sax xoolal Hôtel bu ko neex, bu ko yendoo fii tey soo mu fanaan fee, maa wax loolu.
am na ci droit. Waaw, yaay yaayu pro.
Te bala ñoo xam ba ma egg assemblée ba toog ci mbagg waa Benno Bokk Yaakaar, dañu xam ne maa raw Coura Macky.
Macha Allah.
Bañ yegg fa.
Yal na la Yàlla yóbbu foofu noonu.
Kontaan naa bu baax. Amiin.
Jàmm ak salaam.
Da ngeen ciy jàpp.
Su ko defee ñun ñii tamit ñu mën cee gis suñu bopp.
Assemblée xam nga pour xeex dong la.
Waaw.
Te ma mën na maa xeex. Bañ egg fa.
Waaye mbaa xam nga ne bu boobaa dinaa doon sa avocat, dama lay solo robe bi toog ci kaw, booy xeex rek buñ la soo.
Ah, xeex bi day métti de.
La.
Laaj ko Ahmed Aïdara bañ ko nee nii. Ñam na, laaj ko moom ak ñun tontu Ayib Dafe, laaj Ahmed Aïdara xeex ba moom.
Waaw, métti na.
Yii, bu gendarme bu ñëwee bañ la nii. Boobu moom boo amul ndimbal gu gaaw rek du baax ci yow.
Yàlla mën na
Boobaa moom damay takku ba dëgg, may takku say naa rek taxawee nii.
Maa la wax
Na ngeen na ci ñëpp jàpp, nañ ci jàpp rek, jàpp leen ci rek, ma yegg assemblée.
Incha Allah.
Kontaan naa bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla def.
Am leen jàmm.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, kontaan bu baax a baax, di nuyu seen cadre bi, di leen ñaanal Yàlla ngeen yegg ca kaw. Yàlla te ñuy wax nag loo xam ne nii dañ fi wax, Yàlla na neex auditeurs yi te mu nekk njariñ, parce que wax taxaw kaay wax rek taxu la nga wax loo xamul. Loolu amatul ci réew mi. Day leen wax loo xam ne dafa am te ngeen génn ci famille jàmbur yi.
Dëgg la.
Di yéen waa topp kaa, surtout maa yéen itam dara, yéen cu ngeen ak juróomi bu laj topp famille jàmbur yi. Man ne sama famille bu ci kenn dugg, ku ci dugg moom naa la sànni korte.
Waaw, jërëjëf bàjjen national. Waa mbokki internet 313, déggoon ngeen sunu yaay ji ñu dalal tey. Ba muy tàggatoo lépp neex na, waaye ba mu demee ba ca cappaandoo ba daal compal nañu daal aslëf, nañ ko jël rek daal di koy soppi def ko glace ak lem. Yaay booy, kontaane nañ la bu baax a baax. 313 digital mu ngi lay jaajëfal, di la joxaat dig daje incha Allahu rabbi ci yeneen i jotaay.
En tout cas nag impôt moom santul fay, waaye nañ ko fay.
Dëgg la.
Te daw taxut a rëcc.
Dëgg la. Merci beaucoup ami internaute, à la prochaine incha Allah ci beneen invité entretien. Jërë ngeen jëf.